Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim, te ñu toll woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Ñu ñëw ci ñaan goo xam ne nag moom suba gi rek la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ginnaaw jullik fajar. Ñaan gi nii la tëdde: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ñu baamu ko: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Loolu mooy allahumma, yow Yàlla, inni man day, as'aluka, maa ngi lay ñaan, ilman, xam-xam, naafian, buy jëriñ, wa rizqan, ak wërsëg, tayiban, bu teey, wa amalan, ak jëf, mutaqabbalan, bu ñu nangu. Nit ki ginnaaw bu mu julee fajar ci suba gi mën naa ñaan ñaan gi. Ñaan gi li muy ñaan mooy xam-xam buy jëriñ, ndax xam ngeen ne xeetu xam-xam yi bari na, te xam-xamu diine wala xam-xamu lislaam wala xam-xamu alquranul karim mooy li nga xam ne moo ci jiitu. Moo tax bi alquran di wàcc dane iqra bismi rabbik, na nga jàng sa turu boroom. Ndax nit ki bu xamul diineem, xamul boroomam, li muy def ci àddina yëpp daanaka pertement lay doon. Kon xam-xam boobu nga xam ne mooy jëriñ, mooy xam-xamu diine, moo ci jiitu. Nit ki war naa jéem a am xam-xam ci lu nekk, waaye nag mu jiital ci xam-xamu diine, ndax loolu kat moo koy jëriñ fii ci àddina, waaye moo koy jëriñ it ci àllaaxira. Kon mu ñaan Yàlla xam-xam buy jëriñ, boo xam ne bu ko xamee di ca jëfe, ndax xam ngeen ne xam-xam bu àndul ak jëf du tudd xam-xam. Kon xam-xam bi day ànd ak jëf ba noppi di ko xamle, di ko jàngale. Ndax xam ngeen ne bu dee ci alquran, yonent bi mi ngi wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon ku am xam-xam ba noppi di ko jëfe, waaye di ko jàngale, ndax balligu anni walaw aaya, na ngeen jottali, na ngeen jottali lii mooy lislaam wala muy alquran bi, donte kon benn aaya la. Mu ne tamit mi ngi koy ñaan wa risqan tayiba, ak wërsëg wu teey, wërsëg wu dagan. Ndax xam ngeen ne nit ñi léegi ni ñuy sàkkoo wërsëg, yoon wuñ ko amee rek dañ koy daal di jéem a wutee ci yoon woowu. Dañuy mel ni rek ku yor ëlleeru silmaxa, nga xam ne moom day dem rek, du xool wala du gis li nga xamante ni moom lay xëcci. Kon nit ki buy sàkku wërsëg war na ko wuti, wut ci wutin wi nga xam ni moo dagan, ndax wërsëgam bi bind nañ ko ba noppi. Bu ko jaaree ci yoon wi dagan dina ko am, su ko jaaree ci yoon wi daganul dana ko am. Kon mu jaar ko ci yoon wi dagan te am ko moo gën. Kon muy ñaan Yàlla wërsëg woo xam ne wërsëg wu teey la, wu barkeel la, bu ko defee mu man ci di jëriñu ba du laaj nit ñi, waaye di man di jëriñ it ay mbokki jullitam ak i mbokki doomu aadamaam. Muy ñaan it amalan mutaqabbala, jëf joo xam ne dañ koy nungu, ndax nit ki ay jaamu yàllaam ak i asakaam ak i aji màkkaam ak i kooram ak i saraxeem yépp dafa bëgg ñu nungul ko ko. Kon mu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nungul ko jëf yooyu, ndax moom rek mooy nungu jëf yi, ndax moo am fay gu muy fayee ci jëf yi. Jëf yi nag am na ci ñaar yu ndaw rek yoo xam ne mooy tax dina tax boog ñu nungu ko. Mooy ne nit ki ginnaaw bu mu sellalee yéeneem di ko def ngir Yàlla rek, waaye mu roye ko ci Muhammad Rasulullah, ndax jëf yi Muhammad moo fi ñëw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale ni ñuy jaamoo Yàlla. Kon lépp looy jaamoo Yàlla da nga koy yéene def ko ngir Yàlla fay la, waaye jëf ji nga jële original bi, maanaam mu ne yow da ngay photocopie original bi, nga jële ko ci yonent bi, ni yonent bi doon jullee, ni mu doon woore, ni mu doon joxe asaka, ni mu doon ñaane, ni mu doon yépp ay dundam, ni mu ko doon defee, nga xam ni dafa dëppoog diine lislaam, nga jëfee ko noonu. Kon nit ki bu jullee ba noppi suba, muy ñaanu suba gi, mun naa wax allahumma inni as'aluka ilman nafia wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kon ñu ngi leen jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.